Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
221, nuyu nañ leen, dalal leen jàmm comme niñ koy defee saa su nekk. Tey nag ñi ngi fii ci Médina seet si koo xamante ne icône la, légende la, kenn du ko présenté nag, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo. Papa Abdallah, ñi ngi lay nuyu, di am mbégte ak contentement ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko.
Waaw, maa ngi leen di fay te di leen ziar bu baax a baax, yéen waa Sénégal Buzz. Ndax yéen yàgg naa leen suivre quoi, xam naa ne yéen ku leen suivre day am buzz quoi.
Loolu am na.
Maa ngi sant bu baax nag te di leen wax dal leen ak jàmm. Ñëw ngeen ci seen kër daal, macha Allah.
Waaw, loolu am na, wane na ko, kontaan nañ lool ci accueil bi. Comme ni ma ko annoncé woon, papa, yow kenn dootu la présenté fii ci réew mi, ndax da nga bercé suñu enfance ñun ñëpp. Donc tey dañoo fas yéene am ak yow waxtaan woo xamante ne tey ji dinañ la gën a xamalewaat ak askan wi. Donc ñu daal di ñëw rek ci li nga xamante ne mooy, papa, théâtre. Lan moo la dugal ci li nga xamante ne moo di wàllum théâtre?
Voilà, loolu moom c'est très important. Ndax wàllu théâtre li ma ci dugal mooy depuis mon enfance dama ko daan suivre quoi. Booba nag j'étais très jeune, booba jamono boobu. Ay Alaaji Mor Mbay moo xuréja raasu xoona yooyu la daan déglu, même ci rajo yi dama ko daan déglu quoi. Mais xam nga loo gis rek dafa am début, lu ko débuté quoi, ak li lay tax a dugg ci loolu. Alors bi ma ñëwee à Dakar nag, je me suis dit que ne waaw, mais man je sais que ni am na lu nekk ci man, donc je dois faire une formation. Alors boo gisee am na ku ñuy wax Mamadou Diak, maa ngi koy ñaanal aussi Yàlla may ko gudd fan, wéral cëram quoi. Moo ma njëkk a yóbbu à l'école des arts. Ma fekk fa ñoom Abou Camara, fekk fa ay tonton Abdoulaye Seck, fekk fa ñoom tonton Mass, ñoom Lamine Ndiaye, xam nga tous les anciens là fa laa leen fekk. Donc pratiquement yi ma jàng yëpp foofu laa ko jàngee. Booleeg nag la ma gànnaayoo woon, parce que am na yoo xam ne da nga koy yóbbaale. Mais soo demee ci formation dañ lay mottali. Donc loolu moo ma dugal ci théâtre en question quoi.
Loolu daal moo la ci dugal.
Waaw, loolu moo ma ci dugal.
Looloo la dugal ci théâtre, nga dem jàngi ko. Muy waral ne kon tey jii nit du loo bëgg rek nga war ko mën a appliquer. Donc muy wane ne jeunes yi tey lu ñu bëgg rek war nañ mën a dem jàngi ko.
Mais volonté la laaj. Soo bëggee dara, nit loo xam ne sa ambition la, boo ci góorgóorlu suñu borom dala ciy fekk si. Mais sabab lu fi lañ ko fekk. Mais bu ma toogoon rek naan dama bëgg a théâtre rek, toog toog nii rek, du ma jàng dara te du ma xam. Mais ba ma demee dama ci daje fa ay professeurs yu baax, ay kilifa yu baax, ñu ma jàng ci ñoom lu bari. Booleeg li ma amoon, macha Allah.
Loolu ban année la, papa, nga def formation?
C'était en 1980.
Loolu yàgg na de.
Waaw, yàgg na de, gis nga loolu de.
Ñu gis la aussi ñi ngi la gën a ràññee ci troupe bu mag boobu di Daaray Kocc.
Waa kii jamonoy tey la.
Jamonoy tey.
Waaw, jamonoy tey, waaw.
Ndax ci sa intégration ci troupe boobu nan la demee?
Voilà, sama intégration ci troupe boobu, laaj nga ma lu am importance. Ndax bi ñu may auditionné, man ak Malick Ndiaye Fara Cal Cal la ñu auditionné woon non le même jour.
Ndeysaan.
Alors Malick Ndiaye bi mu ñëwee, professeur bi daf ko ne: "Yow Louga nga dëkk quoi, yow soxla ma lay auditionné ndax Louga mën nañ fecc, mën nañ way, yow moom tu te mets à l'écart." An ba ma ñëwee aussi ñu auditionné ma ci cadre français ak wolof ak ay yeneen thème daal. Macha Allah, Yàlla def ñu boole ñu ci biir. Waaw, man nag dama nekkoon ci gannaaw Abou Camara di ca jàngit lu bari. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla yokk leeram, Yàlla yaatal bàmmeelam, ndax jàng naa ci moom lu bëree bari bari. Mu nekk sama complice quoi, li ñu koy mën a waxee. Waaw, parce que am na lu bari, wax dëgg Yàlla, jël naa ko ci moom ak ñeneen ak ñeneen. Ndax xam nga ku la jiitu ci kër gi dana xam loo xamul. Donc noonu laa leen doon toppee. Loo nekkul taalibeem nag doo doon sëriñam.
Mooy da nga leen daan tarbiyu.
Ah, macha Allah, bu baax sax.
Bu baax ba ma taxit ba ma beree sama daara it rëccuwuma ko, parce que moom moo ma njëkk wax ni ma, moom Abou Camara, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mun ma Jóob, mun ma gis nga aar bi, ma ne ko waaw. Mun ma soo yàkkamtee perte nga. Bu fekkee da nga ne da ngay dugg rek am xaalis itam, doo sori. Man j'ai tourné beaucoup de pièces yoo xam ne cachet beeg yëpp je laisse passer.
Sa premier cachet ñaata la?
Ah, boobu nag moom, yooyu moom jamono yooyu moo tax buñ ko fayoon booy yi fii moom, dama defe dañuy xeex.
Baado.
Ah oui, parce que mais ñun c'était pas un problème de cachet loolu quoi. Xam nga ñun li ñu gënoon a ñor mooy li ñu jox Sénégalais yi ñu jëriñoo ko, et c'est très important. Léegi nag cadre bi léegi, moment bi léegi nag c'est l'argent, xaalis bi la, xam nga. Mais bu njëkk ñun li ñu doon gën a neex, nga génn rek ñun la: "Oh sëñ bi, sa pièce bi ni mu ma neexee, ni mu mel ci." Te danaa la ci expliquer exemple yu bari. Dama lay jox ni la defe naa c'était en 86 87 yu demee noonu. Film Sida bi njëkk a daw Sénégal, man maa ko joué man. Film Sida bi njëkk a daw au Sénégal, booba Sénégal xamuñu lan mooy Sida. Titre film bi mi ngi tuddoon Métit. Ñu joué ko fii au Sénégal. Mu gagné prix au Japon. Donc dañ ko traduire dans ci kii yu bari quoi, en français, anglais, kii yooyu quoi, ak japonais. Bi mu demee, japonais yi dañ leen jox prix. Ñu wax ko journal télévisé. Ma jàng ci lu bari, ndax booba sida bi Sénégal ñu bari miinuñu ko loon.
Dañ ko doon dégg rek.
Dañ ko doon dégg, mais j'ai joué le rôle du malade. Benn bis may dem, ma taal sama moto rek di dem côté Pikine. Dama ñëw ba ci kii bi rek, ba dama romb kii nu mu tuddati, poste Médine bi rek. Y a une femme bu taxawoon di jël car. Rek mu ni ma arrêté, ni ma: "Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi." Ma taxaw, mu nuyu ma daal ni ma: "Yow xam nga booba ñu ngi ma tuddee woon Moustapha ci biir film boobu. Moustapha laa ci tuddoon quoi. C'est dommage que ne man am naa chance, parce que yi ma tourné yëpp bii Moustapha la, ba ca des Abdallah la. Donc sant Yàlla, bu ma yonoon tur yi day garaaw ci man.
Day garaaw moom.
Ndaw si ni ma: Yow joué wuloo film kii bi, Sida bi, métit bi?" Ma ne ko: "Ah kay." Mu génn poche itam jox ma 10 000. Ma ne ko: Mais soxna si, mais lii lu tax?" Man ma: "Xam naa da nga yàkkamte, mais dama lay expliquer rek pour nga xam li tax, parce que bu ma amoon tey ay millions dama la koy jox." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Expliquer." Mun ma: "Sama jëkkër, on a fait à peu près xaw ma 3 ans yu demee noonu, mais 10 heures mosu ko fekk ci kër gi, 3 heures du matin lay ñëw wala 4 heures. Mais keroog Yàlla dafa tombé, mu tombé ci film bi. Ñi wax ni affaire bi mën na la dal fii rek 6 mois wala 7 mois wala un an mu doog a feeñ ci yow. Ba mu ko seetaanee na ba léegi 10 heures pile mu tëdd, parce que dafa tiit te xamul ndax affaire bi mi ngi ak moom wala déet."
Ndeysaan, mooy li ñuy naan tey ji théâtre démb da daan yeete.
Ah mais bien sûr.
Da ngeen ti doon jàngale école.
Bien sûr, bien sûr. Looy def nag te mënul yee Sénégalais yi, vraiment amul sens. Man gis naa ni booy def dara, Sénégalais bu nekk war na ci gis boppam. Et c'est très important. Mais bu fekkee da nga am scénario boo xam ne su génnee ça passe inaperçu. Dama la jox exemple rek ci cadre, par exemple pièce bi nga xam ne sama xarit bi, sama cousin, Yàlla na Yàlla yokk leeram te Yàlla yërëm ko, Golbert. Xam nga taxaw na ci marché bi, benn femme dóor ko jën. Ni ko da nga sonal maam say. Mais kooku sentir na affaire bi. Te pourtant dafa am lu ñu doon wane rek. Dafa am lu ñu doon wane. Donc li ngay wane bu amee sens, Sénégalais seen bopp ñoo koy yëgal seen bopp.
Est-ce que Sénégal aussi xàmmee nañ personne ak personnage?
Waaw, loolu nag mooy affaire bi nag. Am na ñoo xam ne moom des fois sax ay fowukaay lañ koy def, ndax danaa dégg sama mbokk mbër yi sax ku ci wax naan la da ngay théâtre, da ngay théâtre. Théâtre profession la bu am solo, du fowukaay.
Mais léegi est-ce que jox nañ ko gëdd bi ñu ko war a jox ci?
Très bien, buñ ko joxoon gëdd bi ñu ko war a jox, mais bu ngeen ñëwee fi da ngeen fi fekk beneen luxe bu dul bi. Fii luxe amu fi. Ñun moom nañ ñu romb rek ñu naan ñu toj ngeen fi rek, mais pour jàppale nu nii nii. Non, quand même.
Jàppale bi ci war, est-ce que yéen tamit dox ngeen ci pour mën a am ci appui yi nga xamante ne, ndax ku mel ni yow monument nga te def nga lu ne ci réew mi?
Très bien, kontaan naa ci question boobu bu baax. Dafa am bi fi Ablaye Wade nekkee, dañoo waxtaan ak moom ni ko y a des anciens qui sont là te yàgg nañ ci cadre théâtre, def nañ fi lu nekk, te vraiment ñu ci bëri dañoo luyee ba fi mu nekk nii, ñenn ñi sax faatu nañu ndax location bi ni fay dafa metti.
Mais ñi ci ëpp si yéen sax génn nañ àdduna de.
Déggoo li ma danaa la limal ñëpp kay. Ñi ci des nag Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam. Léegi Ablaye Wade ne: "Bon, vous venez me voir." Ablaye Wade recevoir, yóbbu ñu dem palais. Xam naa mu am contretemps, boole ñu ak benn ci ministre am, du ma tudd turam nag.
Anka, est-ce que doo tudd turam pour ñu leeral rek? Ndax bu leeral jotee foog ñu leeral.
Booba nag Très bien, yéen a yore bës bi. Booba Souleymane Ndéné Ndiaye la ñu booleel.
Waa kay.
Man ba ma génn sax dem ne alhamdulilah rabbil alamin, waaye ndax ma génn ci liaas waay, parce que lii président wax daal ak ki mu ñu booleel su naa fa dana baax. Ba fi may wax ak yow nii, forage xaw ma du xëddën lañ koy wax xaw ma. Ba fi may wax ak yow nii laa la wax nii forage. Donc ñun gëdd bi ñu
Ablaye Wade bi mu demee, Macky Sall dafa ñëw, est-ce que doxaat ngeen ci ay jéego?
Oh, déggoo li ma la wax nii xanaa. Ñun man ci cadre Macky Sall moom côté boobu, wallahi azim, xoolal su ma la génneeloon fii nii da ngay waar. Façon médaille bu ne jox nañ ñu ko médaille.
Médaille kese lay doon.
Décoré waa, mais médaille kese nag, sëñ bi nag nga yore ay njaboot ah te d'accord, teranga la. Teranga la. Mais ñun bu yàgg nañu dox loolu, surtout les anciens artistes yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Amul benn ministre boo xam ne ci nekk nga ci cadre Ablaye Wade wala ngay ministre de la culture te ñun waxuñu la suñu feebar. Amul.
Te seen jamono rek la ñuy gis ngeen feebar ñu leen di ketal.
Dama ne, déggoo li ma la wax.
Ñi ci ëpp ci yéen bi ñu feebaree dañ leen doon ketal.
Xam nga lu tax loolu?
Ngay juum.
Moo tax may ñaan Yàlla ci kàttanam, ci darajaam, ci barke borom Tuubaa bi ma yaakaar, man Yàlla bu ma feebar ba ñu di ko yëg sax faf. Man loolu laa ñaan Yàlla. Xam nga ni imaginel gor nga feebar, mu am ñoo xam ne ñu ngi fi te xam ne vraiment yow vraiment ku am valeur nga ci Sénégal, ñu di la seetaan, di la seetaan, di la seetaan ba nga faatu. Li ma ci gën metti nag du loolu sax. Bu ma soxloon 1 million léegi du ma ko jot. Waaw, wallahi azim, Yàlla na yéex. Su ma deewoon léegi 5 millions dugg fi wala 10 millions, ak ku nekk ak sa parole nag. Mais loolu du solution bi. Nit ki da nga koy dimbali ci bi muy dund, li mu soxla nga di ko ci jàppale mu mën a dox li muy dox. Loolu mooy solution bi. Mais bala ñu lay jàppale rek ñu moom boo demee ba terminus rek ci la ñuy commencé ñëw. Te bu ñu ñëwee fekk booba yaa ngi fin. Ñu ci bare loolu moo leen rey de. 80% yi laa la wax nii. Man ñi ma ci xam ñëpp, ñu ci bare ci location lañ nekkoon ba ñu xëy suba faatu. Mais loolu état bi dañ ci war a taxaw quoi, parce que dafa metti. Ñun dañu œuvre ci Sénégal, dañoo jox Sénégalais lu bari lu bari te gisuñu ci suñu bopp. Moo tax may lancer appel.
Mais bu ngeen ci tolloo aussi papa, est-ce que ñu ngi leen doon fay ay cachet yoo xamante ne raisonnable na? Ndax sànq yaa ngi koy wax sa biir wax, da ngeen doon liggéey par amour.
Waaw, mais
Donc doo leen doon jëloo leen woon yëf yi de jox ko gëdd bi nga xamante ne.
Non, cachet Cachet daan na am. Mais cachet bi nga xam ne moo am léegi nii par rapport ak bu njëkk ba du benn. Dañ naan jox cachet 30 000, léegi boo demee ci yeneen kii yi nii, cachet bi li mu dee dee dana mat 50 000 wala 70 000.
Mais film yi nga daan tourné yëpp tey jii, cachet yi tey jii par exemple, bi ci gën a bi ci ëpp ñaata la woon boobu jamono?
Bi ci ëpp?
Ñaata la woon boobu jamono?
Ban genre cachet par exemple?
Maanaam série yi nga xam, film yi, théâtre yi nga xamante ne yaa ngi ko doon tourné.
Waaw.
Tey jii mën nañ.
Waaw, mais nag théâtre ak film nii bokkul de. Parce que ñun daan nañ tourner avec les Allemands, les Belges, les Français. Dañuy tourner film pendant kii fu nekk daal tourner nañ fa film, mais ñooñu dañuy wax ak yow contrat. Yow nga wax li nga xam ne moom nga bëgg. Ñoom ñu wax la li ñu am. Boo ci d'accord nga tourner ak ñoom. Te macha Allah, étranger yi fi daan ñëw yëpp, wax dëgg Yàlla, daan la jox cachet boo xam ne au moins di nga ci mën a dox sa soxla quoi, yenn soxla yu sew yi, waaw. Loolu la quoi.
Cachet yooyu yi ci daan ëpp ñaata la daan toll?
Ça dépend. Ça dépend ci contrat bi rek. Am na ñoo xam ne dañ naan la léegi bëgg naa tournage yu par exemple 10 jours. Ñii ne la journée 50 000 laa mën a fay. Am ñoo xam ne étranger la ñuy jóge à l'étranger, daa gis ko leen ni 100 000 laay fay par jour. Am ko leen ni 70 000. Ça dépend rek ci bu ngeen d'accord nag par rapport ak film bi ak nombre de jours bi ngay def. Alors foofu la affaire bi nekk. Su affaire ba passé, ñoom ñu jox la li ñu la war a jox, nga jox leen yow tamit li nga xam, ñu ngeen ñaanalante. Waaw, noonu lay demee en général.
Donc étranger yi ñoo leen daan fay li nga xamante ne.
Waaw, moom film yi jógee à l'étranger moom ñoo daan fay moom. Bu caaxaan demee dëgg des moom. Artiste bu ci gis sa bopp rek ci film yooyu nga ko gisee. Waaw.
Kon yéen doon def fii amul woon fay, ndax joué nga fi ay série.
Non, am na ay fay kay. Góorgóorlu extraordinaire. Góorgóorlu extraordinaire. Xam nga lu tax? Non seulement série bi dafa am sens, Sénégalais gis ci seen bopp, mais dañu doon xeex bon pour ma wax la en quelque sorte. Góorgóorlu dese woon na presque 300 et quelques épisodes. Sénégalais moo bëggul lu dox. Ma wax la loolu tey loo xamul. Gis nga bi ñu koy def, am na ñu ne woon ci biir naan série bi dafa yàgg, série bi dafa lii, série bi dafa. Sénégalais ci boppam moo soxor ci mbokku sénégalais, Parce que boobu affaire baa ngi dox ampleur Sénégal yëpp. Xoolal weeru koor, buñ dee wax heure dog jot na, ñëpp dañuy daw di seetaan série bi balaa ñuy koy des fois. En général Sénégal ñëpp ko doon seetaan. Te daw série bu nekk jàll na fi nag. Fi may wax ak yow nii, amul benn série bu gën a dox Góorgóorlu, amul. Te ku ci am série bu dàq Góorgóorlu rek, indil ma ko fii ne ma bii la. Ça fait combien d'années léegi? Yàgg na de. Waaye kenn defu ko fi lu dàq loolu. Léegi ñi ci doon joué ñu ci bare. Thierno Ndiaye Dose. Yal na Yàlla yërëm ko. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yaatal bàmmeelam, macha Allah. Moom c'était l'ami de Góorgóorlu, xam nga, moom moo waaw moo doon joué Gelawaar.
Xaritu Góorgóorlu.
Sidi Niang aussi la même chose.
Ndeysaan.
Bass Diakhaté la même chose. Ñooñu ñëpp wuy ji nañ seen borom, yal na Yàlla jégal leen. Donc pour te dire que ne daanaka boo ko seetloo, équipe bu Góorgóorlu daanaka man maa fi des ak Jeeg ak Ngóor. Ngóor itam ñu di ko ñaanal Yàlla, ndeysaan, yàlla na Yàlla gën a wéral cëram. Ndax moom itam temps yëpp macha Allah yaram mi neexul, mais yàlla na Yàlla wéral ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñooñu ñoo fi des.
Kon daal xeex moo tax série boobu ñu arrêté ko.
Maa la wax loolu. Gis nga ki joué nijaay Góorgóorlu itam, ndeysaan, wàññeeku na moom tamit, yàlla na ko Yàlla jéggal. Kon xam nga ne daanaka 80 % yi ci série bi, genn wàll gi wàcc nañ liggéey, yàlla na Yàlla jéggal leen. Mais dama ne la xeex bu metti lañ ko doon xeex. Dama daan dégg nit di wax naan série bi dafa yàgg, te pourtant ci milieu bi la nekk. Ba ñu ko defee, affaire bi arrêté, ñu créé ñoom beneen série. Beneen série boobu ñu créé, un mois la def, ñun leen Sénégal yi naan lii neexul.
Ban série la woon?
Xaw ma nu mu tuddoon, Watawat la tuddoon su ma juumulee de. Watawat. Su ma juumulee. Moom lañ fi def, matul un mois affaire ba yàqu.
Ñu concurrencé leen.
Concurrence day fekk ki ngay concurrence ngeen tolloo. Ñun ay artistes yu am valable, yu valeureux, yu capable la ñu amoon. Ku ci mel ni Ngor, Jeeg, Abdallah, Moustapha. Xoolal ku ci nekk liñ la jox, da nga doon joxe corps et âme.
Ak rôle bi nga ci doon joué.
Ak rôle bi nga ci doon joué. Tu vois, moo tax ñëpp koo tourné rek, man fu ma tourné Fall lañ may santale, man Jóob laa sant. Sama yaay Jóob la sant, sama papa Jóob la sant. May sénégalais, juddoo à Saint-Louis du Sénégal. Fa laa jànge alxuraan, fa laa jànge école. Sama étude yëpp fa laa ko defee.
Mais série bi daf la topp ba tey.
Ah.
Ma ne ko série bi daf la topp ba tey.
Ah, mais tur bee ma topp.
Ba tey.
Man Yankhoba laa tudd. Mais fi mu ne nii boo ñëwoon fi di laajte Yankhoba pour nga gis ma day metti de.
Day metti trop.
Sénégal yëpp Abdallah la ñu xam.
Abdallah lañ xam.
Sama grande sœur mu nga Saint-Louis, mu ngi may dégg fi mu nekk nii. Dafa ñëw Dakar di ma seet. Romb na kër gi 15 yoon. Man Yankhoba laay seet, man fii la ma waxoon, wër naa ba sonn. Ba mu sonnee nag, benn xale moo ko romb, mu ne ko: "Yow kaay doom." Mu ñëw, xam nga jigéenu Ndar yi dañoo feex. Mu ne ko: "Xamuloo Abdallah fu mu dëkk, kooku daan joué ci Góorgóorlu?" Mu ne ko: "Mère, buntu kër gële la, romb na fi 25 fois." Moo tax dafa ñëw rek toog ni: "May leen ma ndox." Xam nga, donc tur boobu la Sénégal yëpp xam. En général c'est comme ça, boo defee benn affaire mu dem ba toll foo xam ne boo sa tur sax ci boppam la ñuy fay. Mais li ma ko sante Yàlla mooy Abdallah bi ñu ma tuddee. Baayu nabi. Xam nga léegi bu fekkoon dañ ma tuddee beneen tur boo xam ne bokkul ci lislaam, non, day métti ci man.
Dalay topp.
Non, daf may topp ba keroog yombal xiyam. Dafa doy waar.
Sa relation ak ñi nga xamante ne ñoom nga doon joué ndool Góorgóorlu, ñu ci ëpp wuy ji nañ seen borom. Ñi ci des, seen relation nga am ak ñoom?
Waaw, ku ci mel ni Jeeg, relation boobu nga wax, ku ci mel ni Jeeg mooy sën.
Sën.
Su ma ci wax sax des fois, xam nga gars yi dañu naan dama far. Mais jigéen ju baax ngi noonu, jigéen ju tabe. Moom laa gis ñuy joué ba pare, mu yore xaalisam, ñun ku ci nekk yor lii sa wërsëg, mu jël bosam séddale nu ko. Yaa ngi dégg li may wax?
Bu baax, papa.
Fu ma dem dama koy nettali. Te fu ma ko fekk, bu ma demee këram nii, damay gaare sama oto ni ko mi ngi nii. Moom ndeysaan sëñ Babacar rek lay nooyee. Su ma ñëwee damay gaare rek: "Waa Diop, lan moo xew?" Ma ne ko: "Ah, ma nga ne gaare de." Ma ne naa ñëw kër sëñ Babacar ndax ma am lu ma ci kii ak yooyu. Day ubbi armoire am, 20 000 francs wala 30 000 francs jox ma. Nit ku baax a ngi noonu, amul xaaj ak seen. Te gis nga baax, soxna si, alalu Yàlla la. Am na benn artiste boo xam ne dafa feebar, parce que loolu il faut ma di ko wax, Sénégalais yi di ko xam. Dafa feebar, mu dem ba tollu diggante mu ameel waa Pamecas bor boo xam ne xamul nu mu koy fayee. Waa Pamecas ñëw këram ne ko: "Léegi daal seet nañu ba xam daal yow comme mënoo fay affaire yi te yi ne fa ci bagage nii, Gars yi dañu ko prévoir woon maanaam pour saisir la mu am ak ay yu demee noonu.
Saisir ay meuble am ak ay bagage am.
Ndaw si ne ko, man day wax dëgg Yàlla dama feebar, te bu ma leen waxee ne am naa lu ma leen fayee, ah, waxuma lii ne ci dëgg de, mais am naa koo xam ne su ngeen fa demee, wallahi azim, su ko amee man dana ma fayal. Ñu ne kookan la? Mun leen jeeg.
Muy sën.
Muy sën. Ñoom waa PAMECAS ñu dem kër sën, ñu ngi may dégg. Bañ demee waxtaan ak moom, ne ko sa benn mbokk artiste de moo nu wax ne daal kii, parce que moom daf ñu ameel nangam ak nangam ak nangam. Mun leen pourtant man bërki dem rek dem naa seeti ko, mbaa mi ngi tane? Ñu ne ko waaw, mais moom daal di koy expliquer affaire bi ni mu demee. Seen ni leen ñaata la? Defe naa, je crois, su ma juumulee, c'était 400 xaw ma 500 mille yooyu. Ñu ni ko nangam la ci xaalis. Mu ne defal leen ma décharge. Ñu defal ko décharge, mu bi armaaram fay leen. 2 fan lañ ci teg, ndaw si faatu. Kon dégg nga loolu.
Artiste comédien bi faatu ndey.
Waaw.
Te seen moo fay bor boobu.
Dégg loolu li ma la wax? Xanaa li ma lay wax kay lu wér la. Ñoom ñu ngi may dégg. Donc mbaax alalu Yàlla la. Te nit ku baax la. Nit ku baax la, borom këram ku baax la, fàllu. Xam nga nit buy def lu baax, non, na nga koy wax parce que dafa bokk ci li koy encouragé. Donc moom sama relation ak moom c'est très important. Ñi si des ñëpp xëy na ñenn gi Sidi Niang moom c'était mon bras droit. Yàlla def moom tam mu teel a dem. Bass Jaxate la même chose. Tonton Ndiaye Do, chaque jour on était du matin au soir. Donc suñu borom moo dogale noonu. Ñu fi des nag dama ñaan Yàlla rek Yàlla may leen gudd fan ak wér.
Sidi Niang, est-ce que yaa ngi dégganteeg ay njabootam?
Démb rek doomam woo na ma, Aïda.
Aïda, waaw.
Aïda moo doon joué doomu, moo ci joué woon doomu seen bi. Mooy ku jigéen ki. Ku baax moom tam ndeysaan di ma nemmeeku nag, def ma comme baayam. Démb la ñu mujj jokkoo. Moo tax gis nga dëgg rek mooy dëgg. Démb rek la ma woo téléphone. Di ma papa ci loo ne nangam ak nangam, ñu waxtaan. Xam nga loolu dafa am solo. Macha Allah.
Mu yéen a ngi demalante, yéen a ngi ñëw kon.
Waaw. Sidi Niang saa bu ñuy def kaamilam damay teew. Buñ ko ñaanal Yàlla tout le temps damay teew. Bas Jaxate la même chose. Parce que ñun ñoo bokkoon li ñu doon liggéey. Waaw.
Mu nekk ay relation yoo xamante ne Relation yu rafetoon la woon.
Mangoog. Très bien.
D'accord papa, ñu ñëw ci théâtre démb ak théâtre tey. Tey booy seetaan théâtre, fàttaliku sa jamono, lan la lay def?
Non, li may def mooy ñun théâtre démb bi ñu koy def lu sincère la woon te dañ ko daan def ni ñu ko war a defee. Mais gis naa ni théâtre léegi yi am na ci nag yu jaar yoon, mais am na ci yoo xam ne moom ay fowukaay lañ ko def. Te théâtre du caaxaan de. Théâtre du caaxaan de. Théâtre du caaxaan de, wallahi al azim. Lu yee doomu aadama yi war nga ci def du sérieux. Gisuloo man des fois dinañ ma woo ci benn affaire. Mais damay wax ne man mënuma de li mu defoon, macha Allah. Ma xëy suba di def leneen loo xam ne mëngawul ak loolu.
Kon maison de production yi nekk ñi ngi lay contacter.
Am na ci ñoo xam ne joué naa ak ñoom, mais ñooñu xam nga ay film la ñuy def ak yi demee noonu. Bu ñu amee étranger yi ñëw, ñu tourné film ak ñoom. Excusez-moi. Ñu tourné film ak ñoom. Ñoom en général des fois du soxla sax ngay dem casting wala dara, ñoom dañ lay xam. Da ngay jekk rek ñu wol ne la: "Tonton, j'ai besoin de tel, de tel, de tel, de tel." Am na ñoo xam ne nag xamuñu la. Bu ñuy defee casting, bon, ça dépend, mën nga dem présenté wu. Bu dee étranger ñoom da ngay dem parce que ñoom ñooy choisir seeni artistes, ñoom ñooy def casting, ñooy choisir, ñoo lay woo. Voilà. Noonu la demee.
Papa, yaa ngi seetaan série yi nga xamante ne moom mooy daw actuellement?
Waaw, am na ci yoo xam maa ngi koy seetaan, mais am na yoo xam ne moom du ma ko seetaan. Du ma ko seetaan ndax xamul tax. Y a trop de luxe. Modernisation bi. Waaw, gis nga tubaab bi. Foo mu nekk luxe rek la. Mais boo defee luxe fii, koo koy jaay? Man su ma demoon bay tourner film bu mag wala yooyu, ci àll bi laa koy defee. Di leen won golo yi, di leen won mbaam xuux yi, di leen won yoo xam ne dañuy am envie di ko seetaan. Mais documentaire yi ñi di tubaab yi def ci àll bi nii, bu ñu demee dañ koy jaay, lu bari lañ ci am. Mais bu fekkee ay fauteuil ak ay armoire yu rafet ak ay lal yu rafet, loolu soo ko wanee tubaab bi, ban sens la am? Amul sens. Et puis encore li ci ëpp 90% yi fii la yem. Ci Dakar, góor ga nekk ci àll ba ca mbay ma di bay, jàpp RTS, ngay làkk tubaab du xam li ngay wax. Parce que pièce en wolof bi dafa am solo. D'accord, français bi baax na, mais pour ñenn ñi. Mais fii Sénégal, boo duggee ci àll bi, am na ñoo xam ne jànguñu tubaab.
Dëgg la.
Léegi nag li ngay joué, war nga def ay pièces yoo xam ne en wolof, nga xam ne buñ ko seetaanee rek dañ ciy gis seen bopp ñoom, et c'est très important. Loolu la quoi. Mais yëpp bu ñëwee rek nekk tubaab, d'accord, ñun daañu joué ay film en français et tout ça, mais ñooñu étranger yi ñoo ko daan def, 80 % yi ñoo ko daan def.
Est-ce que li xew seen jamono moom nga bëgg comparer ak li xew tey? Tey mën nañ ne luxe bi moom moo xew ak xale yi nga xamante ne moom la ñuy jël intégré leen ci série yi.
Non. Waaw, mais xam nga léegi li ngay wax ni c'est très important. Gis nga, boo doon def casting léegi nii pour série, mannequin yi dañ fay fees del, ciib ciib yi fees fa del, façon bu ne nag. Mais soo bëggee def lu baax, da ngay seet ñi nga xam ne ils ont fait la formation, xam fu ñu war a teg seen tànk, xam li ñu war a def. Mais ku maquillé wu rek, capp-cappal nga jël ko ni ko ok, mu jàll. Moo tax des fois y a des séries yoo xam ne da ngay waar de. Yàlla na ma Yàlla baal, mais mooy loolu quoi.
Tey Série tey, série yi xew nii, boo ko doon noté sur 10, ñaata nga leen di noté actuellement?
Non, mënuma la noté parce que suivre ma leen carrément.
Suivre leen carrément.
Xam nga ki ngay noté mooy ki ngay suivre. Nga xam ne da nga leen di suivre par étape. Mais franchement, su ma ci waxee dara rek de, wax naa lu dul dëgg quoi, parce que suivre ma leen comme il le faut pour mën ci wax dara. D'ailleurs sax ñi koy joué, ñi ci bari sax am na ci ñoo xam ne xaw ma leen. Voilà le problème.
Est-ce que producteurs yi xàmmee nañ li nga xamante ne moo di théâtre ak li nga xamante ne moo di scénario?
Waaw, scénario nag, xam nga soo ko bindee ba pare, moog livre bi nga bind ñoo yem, parce que di nga bind benn livre mu nekk une grande pièce te gars yi duñ ko xam. Dama la jox benn exemple. Il y a un livre qui s'appelle La malédiction de Rabi. Colonel Momar Gueye moo ko bind. Joué nañ ko à Sorano, mais c'est un grand film, court métrage bu mag la. Boo seetaanee affaire bi sur scène, nga xam ni kii, waxuma la dara, mais wolof ba ca nekk ni mu neexee, am na wolof, am na français, mais lépp a jaar ci yoon. Moo tax toujours dama koy wax ne que yow, sa livre bi mun naa ma ne ko film la, da nga ko war a dañ ko war a def série. Te incha Allah rabbi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla kàttan na ba loolu mën a am. Parce que li ngay bind war na doon lu nit ñi war a seetaan. Non seulement dañ koy xam ba pare ñu seetaan loo xam ne da nga koy jouer sur scène ba pare, mën na nekk encore nga mën ko jouer, def ko téléfilm. Te Malédiction de Rabi, bu ñu ko defee téléfilm, da ngay gis téléfilm boo xam ne macha Allah. Wallahi azim.
Mooy daal actuellement, papa, su ma la déggee, mooy li waral doo seetaan série, col ko yu bon yi ci am ak li nga xamante ne moo ci xew yëpp. Est-ce que tey boo seetaan théâtre gis li nga xamante ne col ko yu bon yi ci am ak li ci xew léegi ak wax yi nga xamante ne mën nañ ne ku wax saaga ol ko, yéen seen jamono loolu amul, daan ngeen yeete.
Waaw.
Di ngeen utiliser ay termes te ki ngeen bëgg waxal dina xam ne moom ngeen di waxal.
Très bien. Xam nga bu njëkk dafa amoon censure, léegi dafa mel ni ñi war a censurer dañuy nelaw. Gis nga bu njëkk, ñun masuñu jouer benn pièce boo xam ne sax fóonante da ciy am. Nga baal ma ci terme bi, masuñu ko jouer. Ñun lu ñu mas a def rek, bu ñu paree dañuy xool ndax lii jaadu na, parce que li ngay jouer, imam war na ko mën a seetaan, délégué de quartier war na ko mën a seetaan, kilifa ci boppam toog ak ay njabootam war nañ ko mën seetaan, gis ci seen bopp. Man loolu laa gis. Waaye loo xam ne boo nee ba ci biir rek affaire ba génn, nga ne ko capp daal di changé.
Dara la ngay seetaan ak sa sët ak say njaboot. Yéen série.
Waaw, nga gis loo xam ne jaaduwul. Moo tax da ngay gis am na paa yu bari seen télécommande la ñu téye de, moom la ñu téye nii jàkkaarloog affaire bi. Bu ñu gisee la ñu xam rek ni ko karaj. Mais loolu amul sens. Fekk boobu yaa ngi doon suivre loo xam ne yaa ngi suivre la fin ak fu muy mujjee ak yu demee noonu. Mais des fois dañ ci dugal loo xam ne mooy loolu daal, tu vois.
Bokk ci daal.
Bokku ci. Nit booy def
Est-ce que yéen aussi waroo leen dellu si waat defal xale yi nga xamante ne ñoo fi nekk, magal leen ci yenn production yi, wala ngeen def ay séances yoo xamante ne di ngeen yeete ci théâtre pour li nga xamante ne ñu ngi koy gis seen métier bi ni mu commencé yàqu?
Non, gis nga boo fa demoon, da ngay xëy suba rek ñu ni lay affaire yoo xam ne doo xam fu ñu ko jëlee quoi. Te pourtant ñun buñ ko doon def sax tey, duñ ko def pour ñu dinu fay wala pour dara. Man loolu lu ma sawar la. Man artiste bu ñëw ci man: "Père, man de lii, lii ak lii moo doon laa bëgg a def, lan moo ci sa xalaat?" Mais man li ma xam dama la koy jox, jaayuma la ko. Dama la wax ne: "Ah, lii nga bëgg a def de, boo ci defoon nii ak nii ak nii moom, vraiment man gis naa ni dana baax." Mais nag bu fekkee ne aussi, parce que des fois xam nga li problème bi mooy, dañ lay boole ci benn affaire, mu génn rek am benn buzz bu ndaw rek, nga defe ne àgg nga. Am na koo xam ne ñun suñu élève la woon, daanaka ñun lu bari ñun ñoo ko jàngal.
Mais am na benn bis ñu soxla benn affaire bëgg ko def, bañ ko wooy def ne non non, dama bëggoon ngeen woo sama manager quoi. Xam nga yooyu.
Koo xamante ne yéen a ko.
Déggoo li ma la wax nii, ba mu ñëw xamul dara, ñu defar ko ba mu ñor. Waaye bu mu demee ba commencé kii rek, soo waxee mun la non non, dama am manager, léegi da ngeen di wax ak moom. Loolu yow noo koy situé? Loolu mooy problème bi. Loolu mooy problème bi. Gis nga, non, théâtre boo ci yàkkamtee rek mooy loolu. Affaire bi du court métrage, long métrage la. Du course de vitesse, de course de fond la. Course de fond la. Parce que amul âge. Amul âge. Comédien bu am 90 ans, bu am 100 ans mën na jouer film. Boo seetaanee Douta Seck, dernier film bi mu joué, yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Yàlla jéggal. Film bu ñuy wax Amok, flottant la ci sol, def yaramu neen, mais boo xoolee yaram yi xam ne kii 90 ans sax passé na. Mu joué lu mag loo xam ne xale mënu ko def. Mais loolu lu mokk la. Joué nañu moom, joué na le roi Christophe fii à Sorano. Pour wax la valeur bi nga xam ne ñoom dañ ko joxoon daraja. Senghor mi ngi woon ci rang yi na ci kanam, ànd ak gouvernement. Douta Seck joué première partie bi, dem ci scène bi, xam nga da ngay changé waat pour beneen table bi. Senghor ne protocole bi: "Appelez-moi Douta Seck." Waa ji yéeg ci kaw ni ko: "Président moo lay woo." Mu ne ko: "Quand il a besoin de moi, je suis police." Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Loolu mooy fulla.
Mais Senghor, c'est un homme de culture. Senghor dafa yéeg dem ba ca kaw, wax la muy wax ak moom, wàccaat ñëw toog ci place am. Bu doon yeneen gars yi fii léegi nii, dañuy génn sax ñibbi. Gis nga, réew bu doxee, culture moo koy doxal. États-Unis boo gisee mu dox, culture mooy doxal réew. Wallaay soxlawul noddu. Dañuy wax ne réew bu doxee, waa réew ma ñoo koy doxal, mais réew ma koy doxal, culture lañ koy doxalee. Culture mooy doxal réew.
Te culture dañ ko fee joxe, dañ ko fee. Gis nga ne jox nañ ko fi gëdd, papa.
Culture buzz rek la ñuy joxe, mais joxe wuñu gëdd. Xam nga dafa am buzz, am gëdd.
Waaw. Lan mooy buzz bi?
Mais bu ñu Buzz mooy nga romb rek ñu naan la toj nga fii nangam ma yow boy, yow koy yow, macha Allah, wuu sa kii ba kay nangam. Mais gis nga affaire bi, wallahi azim, man de du ma ni kenn nangam, mais ku ko def fowukaay doo sori de. Ku ko def fowukaay doo sori, parce que métier la bu noble, métier bu noble la. Am na ñoo.
Bete bete.
Bete bete seetaan naa ci benn, def naa benn tableau laa seetaan de, xaw ma ñaar. Bete bete mooy diggante Ñeeñoog ay kii ak yooyu quoi.
ñeeño waaso.
Seetaan naa ko. Mais bare na ay ñàngat, ay jàngat daal. Mais bu dee ci cadre l'islam, ci ni ma ko xamee man, ay géer ak géwal ak ay yii, man yooyu ça n'existe pas. Non non, ñun ñëpp ay jullit lañu quoi. Ñun ñëpp ay jullit lañu. ay doomu
Mais dañuy naan lu ñu joué am na ci réew mi.
Ah.
Wala dund ba tey.
Waaw. Waaw, am na kër ñeeño yoo xam boo fa demee, boo dul ñeeño duñ la may jabar. Loolu kay bul sonn, boo dul bale mañ sa duñ la ko may. Maa la wax loolu man. Man kay am naa ci ay xarit, am naa koo xam ne nee na ma ku dul ñeeño duñ la may jabar. Waaw, maa la wax loolu.
Papa, mën nañ xam lan nga dund ci théâtre lu neex ak tey jii loo xamante ne mën nañ ne safaan wala lu naqari?
Maanaam li ma dund ci.
Lan nga dund ci théâtre lu la neex ak lu la ci naqari?
Waaw, li ma dund ci théâtre, li ma neex, li ma joué ci Sori Góorgóorlu neex na ma trop. Neex na ma trop, sama xol sedd na ci ndax jëriñ naa ci Sénégalais yi. Ba gis nañ ci seen bopp, ba ku ma dajal dañ ma jox cër. Macha Allah. Li ma naqari nag moom, li nga xam ne moom sant naa ni lu ma naqari la, mooy filmu Sida bi ma njëkk a joué au niveau du Sénégal. Ndax dama ko joué, Rama Thiam moo ci nekkoon sama jabar, Abou Camara nekkoon ci sama papa, Makhtar Fall nekkoon ci sama xarit ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi ko joué fii au niveau du Sénégal. Affaire bi gagné prix. Mais li tax mu metti ma mooy lañ ñu waroon jox suñu àq ak yelleef lañ jotul.
Mooy maanaam fay bi.
Très bien. Ndax li tax mu metti ma mooy Rama Thiam keroog bañ ko fayee cachet, maanaam xam nga ki ñu yore woon, maanaam dañ foogoon ni ñun bu ñu paree rek liñ ci war a am yëpp dinañ ko am. Mais Rama, wallahi azim, mi ngi may dégg, Bañ ko fayee cachet bi, dafa taxaw rek, ma gis rangoñ ñu tuuru quoi. Te man ñëwaguma signé. Xam nga ni kon man mi jëkkëram moom mooy loolu. Mu génn rek daal di wañaaru ndeysaan. Ma ñëw, ñu jox ma loo xam ne c'est dérisoire ak coono gi ñu ci daj. Ma dem, ma bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Est-ce que di yaa ngi ma dégg bu baax?
Bu baax.
Ma ñëw fii, laa ñëw corniche, parce que dama daan liggéey fii ci corniche bi. C'était surveillant de baignade laa woon fii à la plage de Koussoum. Benn tubaab moo ma fekk fii, benn femme muy def documentaire. Waa ji mu àndal mi ngi ko montel ay el ni ay laafu kii yooyu. Waa ji def ay démonstration, di yëkkati loxo yeeg di wàcc, mu di ko filmer. Tubaab bi ñëw ba ci man ni ma: «Bonjour monsieur.» Ma ne ko: «Bonjour.» Mu ne: Vous êtes artiste?» Ma ne ko: «Oui.» Mu ne: «Vous avez joué le film sur le sida?» Ma ne ko: «Oui.» Mu ne: «Oh, félicitations.» Ma ne ko: «Merci.» Xam nga lu mu ci teg? «Vous êtes devenu millionnaire maintenant.» Ma paralysé fi ma toog.
Lu tax nga paralysé?
Parce que lañ ma fay matul 100 000. Tubaab bi ni ma: «Mënoon nga millionnaire nga.» Déggoo fi may waxee xanaa yow?
Maanaam tey ji boo ko liggéeyaloon ay tubaab, millionnaire.
Waaw, déggoo li ma la wax nii. Yow koy, yow yaa ngi dégg wax ji.
Kon dañoo jaar sa kaw.
Non, si sa jaar na sama kaw rek yem ci sama digg gannaaw ak sama dënn bi yëpp lañ jaar. Waaw, pour te dire daal en quelque sorte. Xam nga yooyu baaxul. Yal na Yàlla jégal leen ñi ko defoon, ñëpp dem nañu.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla jégal leen nag. Parce que doomu aadama bu génnee àdduna, na nga ko ñaanal Yàlla rek.
Waaw, loolu la am na.
Mais nag lu ma metti la quoi, parce que dama koy sentir ba léegi daal, waaw.
Waaw papa, ñu gis am nañ gouvernement bu bees. Naam, biñ leen installé yàgg na, yàggul. Tey lan ngay wax gouvernement bu bees boobu ak ministre de la culture bi nga xamante ne moom lañ tabb bees?
Waaw, man gaa Yàlla xam na ni xamaguma leen, waaye nag dégg naa seen tur ak yooyu. Di leen ñaanal itam le président de la République bi nga xam moom la fi Yàlla teg, muy Bassirou Diakhar Faye, ak premier ministre am Sonko. Di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla jàppale leen. Yéen bi itam Yàlla na woyof ci seen kaw, parce que pour man suñu borom, président suñu borom moo koy fal. Kon ku fi Yàlla teg rek, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko, ndax bu neexee ci ñoom, yaakaar naa dina war a neex ci ñun. Bu woyofee ci ñoom it, dana woyof ci ñun. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ci kàttanam rek, yàlla na Yàlla jàppale leen te Yàlla may leen xel itam ba ñu xam ne culture mooy doxal réew. Ba ñu xam ne culture mooy doxal réew. Waaw, parce que itam ñi fi nekkoon ba tey ñu ngi fi. Waaw, nañu bàyyi xel rek mag ñi nga xam ne ñoo fi doon dundal théâtre bi, te wax dëgg Yàlla def ci Sénégal lu nekk. Genn wàll gi yëpp faatu nañu, mais nañu bàyyi xel ñi fi des, ñu jàppale leen. Waaw, man loolu laa gis. Yàlla baax na nag, parce que réew nag bu doxee, waa culture ñoo koy doxal de, waaw.
Papa, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi nga xamante ne ñoo la doon seetaan.
Waaw, maa ngi leen di remercier nag vraiment, di remercier waa Sénégal Buzz, di ñaan Yàlla nag seen kii bi Yàlla na nekk ay télé télé télé, Yàlla defal leen xéewal jaarino baatin. Ndax bon, mënoon ngeen choisir, ah, artistes yi bare nañu, mënoon ngeen choisir ku leen neex. Waaw, Yàlla def ngeen seen xel ne ci man, ngeen ñëw ci man, li ma xam itam danaa ko wax. Waaw, di leen ñaanal Yàlla nag, yal na Yàlla defal leen jàmm. Maa ngi ñaan itam ci Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla jiital fi jàmm, mu jël fi jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu xéewal zaahiran wa baatinan ci barke Borom Touba.
Amiin.
Jërëjëf.
Papa, kontaan nañ ci dalal bi, di jox rendez-vous yi internet yi beneen yoon lay doon ak keneen koo xamante ne dinañ ko seeti, fas yéene sekk ak moom waxtaan wu am solo.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc.
Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.